Démb bi, ni ma ko gisee, ni ngeen ko gisee yéen ñëpp, noonu laa ko gisee. Di féliciter nag ñi nga xam ne ñoo ko def, parce que mel na ni tey jàmm bu amee ci réew mi, ñoom indi nañ ko, ndax li leen naqari wax nañ ko, gis nañ ne li leen naqari moo naqari waa Sénégal yëpp. Ñu def ko, mais def nañ ko ci jàmm, def ko ci yoon, dara yàquwul, waaye ñëpp xam nañ ne li leen naqari moo naqari Sénégal. Su loolu passé, dafa am ku ne da nga am sa droit. Ñun bi ñuy nekk président de la République, ci opposition lañ jógee, dañ fi nekkoon di xeex, di xuloo ba Yàlla indi ñu fi. Dañoo am sens. Sénégal, boo fi essayé benn yoon dee nga, waaye boo jàllee raw. Ñun nag dañoo essayé gut, Yàllaa ñu dimbale, 3 at yi ñu ko wutee ci lañ ko am. Fii ñi nga parti yu bëri yi nga fi gis yëpp dañoo échec, ku échec doo dem. Kon su fekkee ne ñoom droit bi ñu am, ñoom droit boobu la ñu am, ñu ne nañ dem élection, nañ def parrainage, ñu def parrainage, ña ca manqué le, comme démocratie ci la nekk, dañoo waroon a waxtaan ak ñoom, lañ manqué le ñu dem uti ko. Ñi nga xam ne dañoo juum, ñu ne leen comme ñoom parti yu mag lañ, la ngeen juum dem leen ngeen defar ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo jiite, suñ amee njuumte, la ñu juum ñu dem defar ko. Su fekkee ne ñun ñëpp juum nañ nag ba bëgg a reyante, réew mi am na ay kilifa, kilifa yooyu ñoo war a woote. Buñ wootee ne nii ak nii ngeen di def, nii ak ngeen di def, bu boobaa dañuy gisewaat, ñu teg ko ci yoon, nit ñi am jàmm, ku war a gañe gañe, ku war a perte perte. Loolu mooy démocratie. Sama député nag dama ko ajut ci Macky Sall, sama ñàkk député ajuma ko ci moom, sama am wërsëg ajuma ko ci moom, ajuma ko ci kenn, du sëriñ bi, du Macky Sall, du kenn. Man Yàlla mooy suma buur, mooy suma seef. Dinaa jubóog ñëpp nag, ànd ak ñëpp. Lu ma am Yàlla la, su ma deewoon tey Yàlla laay sant, ndax du man rek kay dee, am na ñu ma njëkk a dee te ñi dee agut dañuy dee, dégg nga. Kon kooku moom kenn du ci mucc. Am am Yàllaa ko yor di ko jox ku ko soob, kenn mënu ca dara. Yéene bu rafet la nit mën a am ci nit wala yéene bu ñaaw, waaye Yàlla mooy dogal. Tey ñoom tànn nañ ba pare ne ñii ñooy nekk député, ñii duñ nekk député. Xanaa bu ca Yàlla àndee, bu ci Yàlla àndut du am. Kon man loolu laa gëm, ba tax na du ma wax lu du dëgg. Maa ngi Macky Sall nag ñoo ànd 100%, buy baax buy bon, maa fi taxawoon ne maay député Macky Sall. Waaye ànd ak Macky Sall nag du tee man ma wax dëgg, ndax dëgg laa ànd ak Macky Sall. Ranguma kenn, siyaarewuma kenn, toppuma kenn pour kenn jox ma dara. Yàlla moo may jox, lu mu jaaral ci loxo nit ki rek dama ciy jot. Man loolu laa gëm. Kon loolu moo tax ma di leen féliciter, di leen sant, di leen xamal ne élection yi su amee ci nit, nit ñi ñooy dee, nit ñi ñooy ñàkk, mais du ñu amal njëriñ. Su ñun suñ parti bi bu ñu demee ba yaakaar ne not nañ ñële, léegi fu ñu demee élection gagné ne fal force dañu dem ga élection, bu ñu demee tamit mën nañoo ñàkk gagné, wala bu ñu gagné tamit yorinu réew mi du yomb ci ñun. Li ñu war a def mooy ñu taxaw ñun ñëpp, Sonko xam ne ci réew mi la dëkk, Bougane xam ne ci réew mi la dëkk, Macky Sall xam ne fii la dëkk, ñun ñëpp ñu xam ne fii lañ dëkk. Ñu toogaat waxtaan, ñu toogaat waxtaan, tegaat ko ci yoon ba ku mën a jàll nga jàll ak population bi, ñu def en face ak waa Sénégal. Suñu wotee ba pare, ku ci gañe ñu xam ne yow mii kat Yàlla moo la gañeloo, ku ci perte nga xam ne da ngaa perte, ñu boolowaat ànd liggéey Sénégal jëm kanam. Waaye nag Sénégal kenn du ko utee ci doole, kenn du ko utee ci forcé. Suñ ko defee ku ko am du la jig.